Xibaar yi bokk na ci càkkuteef tukkee ci kuréel gi di collectif bu ñu taxawal ngir ñu ba ñi ñu duppee ay détenus politique ci kaso yi Sénégal. Loolee dinañ ci amal ay yëngu ñu ne di action sensibiliser, ñaax ci askan wi ngir ñu yeewi ñooye ne ay détenus politique. Synergie républicaine moom daal di dakkalandi àndam ba woon ak waa mouvance présidentielle di ñi fareek président Sall. Njiital boobu Synergie républicaine, Mouhamadou Moustapha Diagne, ci wet geneen di dànkaafu njiitu réew mi ngir mu moytu ànd beeg Idrissa Seck. Ci gis-gisam, kenn du ci jariñu ko may moom Idrissa Seck. Wàllu xibaar bokk na ci it lii di yeggaleem liggéeyu jumaa ju tedd ji ca Tiwaawoon, ginnaaw càkkuteef geneen tukkee ci ku tedd gi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour. Ci 5 fan dajale nañu 112 million yu tegal 20,007. Bambey moom dina jot ci wàllam ci programme Promoville, maire diwaan gaa ko xamle fii léegi 2 weer. Abdoulaye Diop ci technique bi.
Assane Gueye.
Ñu tàmbale xibaar yi, kuréel gi taxaw ngir rek ñu daal di kon may gët élection di organisation société civile bu Sénégal ngir élection yi. Ñoom tey ci suba nas nañu ab jano ak taskatu xibaar yi. Dina ci bokk actualité bi ñuy waxtaanee wàllu yeesalaat gi ñeel fichier électoral bi. Ñu fàttali ni yeesalaat googee ñu ngi ko tàmbali 6 fan ci weeru avril, war ko wéyal ba 6 fan ci weeru mai. Loolu lépp tegu ci kaw waajal gi ñeel élection palak njiitu réew ci Sénégal février 2024. Synergie républicaine moom ak président ba di Mouhamed Moustapha Diagne, ñoom daal di dakkal seen ab ànd ba woon ak mouvance présidentielle. Ci weneen wàll it ñu ngay dànkaafu njiitu réew mi ci àndam beeg Idrissa Seck. Ñu teewlu li ko waral dànkaafu googe, moom jiital Synergie républicaine Mouhamed Moustapha Diagne ak Soxna Fatou Mbow.
Waaw, xam nga man avant local yi waxoon naa président de la République ne ko mburoog soow bi du am suukar. Li tax du am suukar mooy nit ñi dañoo toll ci wàllu éthique, maanaam wàllu mbaax, wàllu bëgg lu baax, wàllu affaire gor, affaire koo jàppal, koo jàpp tey su neexee nga jàpp, su naqaree nga jàpp. Nit ñi foofu lañ toll. Mais li ñu gis ci Idriss Seck nga xamante ne bile tey li muy symboliser mooy loo koo àndal tey boo léegee mën ngaa génn ci moom. Loolu day yàqal chef de l'État. Te gis naa ne aussi mi ngi ciy insister, mais il faut mu xam ne Idriss Seck dafa xewi, ndax xew day am, xew day am, dafa xewi.
Kon day muus muusul rek ci.
Mais loolu rek la, xaalis moo ko bàyyi ci Macky Sall ak ay possibilités. Bu Macky Sall nangu woon tey xaalis boobu muy am ci mag ci moom ak poste yooyu mu am ci moom, da ko fanaan ñukk di yàq bu naqari. Te il faut que président Macky Sall def attention, parce que jàpp naa ni Idriss Seck moom dootul ànd ak kenn muy gagné, te mi ngi ciy insister. Te nit bu xewee da ngay moytu bu baax a baax ba mu la xewi yow mi nga àndal. Tey dañoo bokk ci coalition boo xam ni ñu ngi koy tuddee GOR, di grande offensive républicaine. Donte la ñun ñoo créé Macky 2012, waaye nag li ñu xam président def nañ ko, jeex na. Suñu contrat nag dafa jot ñu toog xalaat ko, ou ñu renouveler ko wala ñu résilier ko. Waa Macky 2012 kenn kontaanu, parce que mënoo jël nguur xeex def ay sacrifice ba Macky Sall falu, ña ko doon saaga di ko xas di ko tam dëm, mais tey ñooñu di nekk ay ministre, ñooñu di nekk DG ci sa kaw, ñooñu aussi di yor sax communication. Mais loolu moo tax population yu bëri du ñu votal Macky.
Mu nekkoon njiital Synergie républicaine Mouhamadou Moustapha Diagne. Lu jëm ci ànd bi président Sall, leeral bi tukkee ci moom ci boppam. Xibaar bi ci wér du dakkal ànd bi, waaye contrat bi ci boppam a jeex. Ñuy xaar ñu ne ñaari wàll yi ak yeesal ñeel boobu contrat wala safaan ba. Mouvement ànd nawle ñoom la ñu bëgg ci acteur politique yi Sénégal mooy ku ne def sa morom nawle, nangul sa morom ne war na tànn ak ànd ak kam bu ko neexee ak na mu ko neexee. Njiit la Ousmane Diallo, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Politique bum ñu jaral suñuy mbokk, bum ñu jaral suñuy dëkkandoo, na ku ne nangu sa morom fi nga bokk, nangul ko ko comme ni nga war a nangulee sa sëriñ. Lii suñ ko defee, defe naa dinañ dellu nekkaat ci yoonu lislaam. Bu ñu bëjoo suñu biir ndax ne dañoo far ba mu ëpp, bu ñu bëjoo suñu biir ndaxte dañoo bokkul sëriñ, bu ñu bëjoo suñu biir ndaxte dañoo bokkul lan leader politique. Waaye na ku nekk fi nga bokk na nga fa bokk ci rafetal jëmale ci ki ci des, ndax loolu ci benn tàkkusaan lay am, ñu ñëw voté ñibbi. Waaye am na 364 jours yoo xamante ni ñun ñoo ciy ànd doon ay dëkkandoo, di am ay soxla di ko waxante, di doon ay xarit, di am teraanga goo xamante ni war na jaar suñu diggante. Waaye li ci des mooy man dama ko mës a gëm te dama koy répété tey, muy la communauté des valeurs. Mooy ku nekk ci diine bi nga nekk am na ay valeurs yoo xamante ni valeurs yooyu dañ la ciy yar.
Ci yooyu lañ lay tatagal, ci yooyu lañ lay ngay gimmee. Kon na ku nekk jàpp ci valeur yooyu.
Mu nekkoon Ousmane Diallo, coordonnateur bu mouvement Ànd Ab Nawle, doon woo acteur politique di ñuy yëngu ci wàllu politique ci réew mi, ñu jiital ak nite ci mbir yi, moytu wax ju bon jeeg ju ñaaw ji, ca ku ne nangul sa morom ak PTM ak jongante ak nu mu mën a tëddee. Ñu des ak politique gi Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy collectif bi taxaw ngir ñu libéré ñu ni tuddee ay détenus politique, ndax dañoo jàpp ne daanaka am na 400 yu ne ci kaso yi ca dara warul seen ak jàpp lu mooy politique ak péete. Loolee lañ bëgg mu dakk, daañ ci amali action ak sensibilisation jëmee ci askan wi ngir seen libération. Ñu ànd ak kenn ci COLIDEP, Malick Ngayde ak Ibrahima Diamé.
Dañu gis ni bi ñu doon xeex am na 2-3 mois ci ginnaaw ci terrain bi, dañ gis ni que lu tolloog 36 nit lañ jàppoon ñu nekk ay détenus politiques. Donc ñu ne gis nañ ni vraiment que nombre nit yi ñuy jàpp diggante mars avril yokku na vraiment, ñu ngi nekk lu tolloog plus de 400 personnes. Donc ci lañ ne ah, ñun nag waratuñ toog, lépp lu ñu doon def dañ ko bàyyi, ñu woote conférence de presse, ñu wax ak Sénégalais yi, fàttali aussi gouvernement bi ak ñi nekk ci dëkk bi di seetaan ni que ñun tooguñu rek noppi wala disparaître nañ. Dañuy jóg xeexal ñi nga xam ne mooy détenu politique, parce que gis nañ ñoo xam ni nekkaguñu majeur, maanaam amaguñu 18 at. Donc moo war loolu moo waraloon tey ñu woote woon conférence de presse.
Ndax daa am lu ngeen fas yéene def ngir pousser kilifa yi ñu libéré leen?
Waaw, comme nu ko yoon mayee bépp Sénégalais rek, am nañu droit wàcc ci terrain bi. Ci biir koor gi dinañ def action boo xam ne dañuy ñëw jouru ndogu, jàkkaarloo population bi, partager ak ñoom ndogu, waaye tamit sensibiliser leen, jox leen ay affiche, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy situation détenu politique yi. Danañ ko def ci lu tolloog ñett, ñeent wala juróomi date yu ñuy tànn en interne. Loolu danañ ci waxtaan bu soobee Yàlla, incha Allah. Xam naa dootul yàgg, dinañ ko informer Sénégal yëpp ci suñuy plateforme.
RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dem ba diwaan gu tedd ga, dëkkub Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, Tiwaawoon, ak yeggaleem jumaa ju tedd ji, liggéey baak fon ci toll ginnaaw woote beneen tukkee woon ci ku tedd ki Serigne Babacar Sy Mansour ci 5 fan. Xayma nañu 112 million yu tegal 20,007. Loolee kon niñ ko waxee tukkee ci appel beneen à contribution. Leeral yi ca Tiwaawoon ak soxna Maguette Sow.
Woote xalif bi ngir rek ñu mën a jàpp ci liggéeyu jumaa ji ngir rek mu mën a pare. Loolee nag taalibe yi dégg ko bu baax. Daouda Samb xamle ne nag moom xeebul dara, lépp lu mu am rek dina ko joxe.
Jumaa moom xeebul 2 dërëm, xeebul juróom. Léeg-léeg ñu romb rek yëkkati sunu 2 dërëm rek tàbbal ci. Léeg-léeg ñu dem ci programme yi aussi ñuy jaay pins yi wala yooyu. Limaam Abdou Aziz di néegu Yàlla la. Na ci ku ci nekk def sa dërëm wala sa 2 dërëm. Waaw, ndax du ràpp du furi.
Mu nekk ab woote boo xamante ne jagleeluñu ko taalibe tijaan yi rek, waaye nag bépp jullit, bu ñu sukkandikoo rek ci Ndey Saw moom mi di taalibe murid.
Jumaay sëñ Babacar Sy suñ ko dee defar, mboolem kuy yeewoo Tiwaawan, dama jëlale Tiwaawan sax, mboolem réew yëpp dañ cee am kontaan. Ñëpp a war a joxe. Man murid laa, waaye dama sopp sëñ Babacar Sy, ndax lu baax lu jëm ca Yàlla amul murid, amul tiijaan.
Li ñu jot ci xaalis bu ñu yónnee ak carte barkeel yu ñu jaay nag, bi ñu ko dajalee toll na ci 112 million ak lu topp. Te loolee nag li ko dalee 5 fan jàpp 9 fan ci weeru avril bii la. Liggéeyu jumaa ji mu ngi tàmbali woon 14 fan ci weeru septembre ci atum 2020. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne rek moo yore liggéeyu jumaa ji, li mu xamle rek moo di am nañ yaakaar ne fii ak weeru juin jumaa ji dinañ ci mën a julli. Ci waa wan Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette, yàlla na Yàlla mottali travaux yeneen ca Bambey, muy programme Promoville. Fi léegi 2 weer ñu jot seen wàll ñoom diwaan ga. Monsieur le maire xamle xibaar bi moom Assane Dia dellu ca daal di rëccu nag li mu seetlu, maanaam Bambey daal daanaka indépendance ak léegi jotul ci benn projet bu koy jëmmal. Ci weneen wàll profité na ci koor gi ngir baaxee mbokki chrétien nag julliti Bambey aw dund. Moom monsieur le maire Assane Dia, ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Moom sabab demoon gis ko audience. Programme bi ñuy wax Promoville, nga xam ne day taaral dëkk, day changer xarkanamu dëkk, moom laa demoon fàttali ko ministre bi ko yore, ndax président moom ko digoon. Bi ma ko waxee mu ne effectivement président jox nañu ndigal pour ñu samp, pour ñu dawal Promoville bi Bambey. Jot nañ ci ndigal, c'est presque acquis, bouclé nañ lépp. Sous peu de temps, wax na ma ne 2 weer rek daanaka dinañ tàmbali liggéeyu Bambey. Am na ay tali yi fi nekkoon temps colonial, loolu dinañ leen sulliwaat, defaraat ko ba mu nekk tali yu bees. Maanaam am na benn équipe bu fi njëkk a jaar pour xayma, délimiter fi nga xam ne tali bi fa la war a jaar ci Bambey. Mu war a mat 10 kilomètre ci biir Bambey tali. Yeesalaat tali yi fi newoon, defaat yeneen tali ci biir Bambey, boole ko canalisation ak ay lampadaire public, nga xam ne loolu mooy accompagner toujours projet bi.
Jullit yi seen koor dafa, maanaam dafa daje. Donc ce qui veut dire que don yi en général jullit yi lañ koy jox, mais cette fois-ci boole naa ci la communauté chrétienne, ndaxte ñoom dafa tase ak seen carême, ñi koy waaj a jeexal ginnaaw suba rek.
Monsieur le maire Assane Dia bu Bambey. Monsieur le président bu conseil départemental Kaolack moom Ahmed Youssef Bengeloun doon yëglu ci wàllu taxawaay gi war nguur gi, président Sall, ci yokk li nga xamante ni mooy jéego yi ngir yokk teem collectivité territoriale départementale. Ci yeneen wàll it xalaat na lu ci mel ni fiscalité locale di l'impôt ñeel gox yooyee, defaale it bilangup at mu def ci bopp boobu conseil départemental bu Kaolack. Ñu déglu ko moom Ahmed Youssef Bengeloun ak Fatoumata Mbow.
Ci wàllum développement territorial, dinañ gën a dooleel suñu centre coaching territorial bi pour mu gën a taxawu développement local bi. Waaye tamit bëgg nañ réaliser programme formation des élus yi nga xam ne sama mbokku élus yi ñoom ñëpp ñoo ngi koy ñaan ne bëgg nañu tàggat leen ci wàllum décentralisation, ci wàllum budget ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu kàttan gi, mën-mën gi ak am bi ñu réaliser lii, ndax nag li ñuy wax nii dépassé na de loin fonds yi nga xam ne état bi alloué nañ ko. Mooy profité foofu di remercier son excellence le président Macky Sall ci jàppale bi ñu jàppale décentralisation ak collectivité territoriale. Waaye monsieur le président, ginnaaw bu ñu xamee ne yow yaay le champion de la décentralisation, ñoo ngi lay ñaan nga dollil ñu, ndax nag collectivité territoriale pour man ku leen jàppale, jàppale xeex ndóolu ci dëkk bi. Ñoo ngi lay ñaan nga dolli ñu, rawatina département yi nga xam ne amuñu ressource propre. Xalaat nañu créer fiscalité pour département. Gars yi xalaat nañ ko ba pare, mu ngi ci loxo directeur général des impôts et domaines. Ñoo ngi lay ñaan ak ministre tutelle ñu fexe ba fiscalité boobu noonu nuñ ko appliqué dès 2024. Waaye ñoo ngi ñaan BCI bi nga xam ne dañ ko décentralisé, yemale ko ñaari domaine de compétence rek, muy santé ak éducation, ñu yaatal ko ci yeneen domaine de compétence, waaye tamit ñu yaatal ko ñeel département yi. Président, ñu ngi ñaan tamit programme yi nga xam ne da nga ko def pour jàppale collectivité territoriale, lu ci mel ni PACASEN, PUDC ak yeneen ak yeneen, na ci département yi gis seen bopp, parce que ba léegi département yi gisuñu ci seen bopp. Président, département yi ñu ngi sàkk nga jàppale leen ci seen jafe-jafe ñu am ci wàllu boobu.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci page des sports mi ñuy tàmbalee football ak bile xibaar. Ànd gi ci diggante Youssouf Dabo ak Jaraaf daal dinay dakk. Moom Youssouf Dabo daal dinay présenté li nga xam ne moom moo di démission am gannaaw défaite gu mujj gi mu am ci digganteem ak Génération Foot, 1-0. Club bile di Jaraaf moo ko xamle gannaaw ab communiqué. Formation bi nga xam ne moom moo gën a titré ci Sénégal, gannaaw défaite bi mu am ci digganteem ak Génération Foot, daal di enchaîné noonu li nga xam ne moom moo di ñetteelu défaitam bi muy tegloo, muy juróom-ñetteel ci li nga xam ne moom moo di saison bi le. Moom Youssouf Dabo nekkoon champion Sénégal ak Teungueth FC ci atum 2021, ñëwoon Jaraaf ci li nga xam ne moom moo di intersaison bi ngir yëkkatiwaat club bi mu dellu ci kaw podium ba. Waaye nag day daal di tàggoog boobule équipe gannaaw 17 bëccëg. Jaraaf nga xam ne jamono ji mi ngi ci juróom-ñeenteelu place bi, am juróom-benn ndam, ñetti nul ak juróom-ñetti défaite. Daan ci ñëw ci suñu yeneeni xibaar. Ci boobule championnat local moom la ñuy daal di desandi ba tey. Gannaaw ndam li mu amoon ci kaw Jàmbaar, ki nga xam ne moom di AS Pikine daal dinay témboo ak Dakar Sacré-Cœur foofee ca stade Alassane Djigo lay daal di am. Ñoom ñaari équipe yi séddoo li nga xam ne moom moo di poñ yi le. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Mayoro Gueye di entraîneur u banlieue bu Pikine, moom nag poñ bi le daf koy jël ci ni mu gënee, ndax lu koy amal njëriñ la ci li nga xam ne mooy des ci championnat bi. Ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Poñ bi day wax dëgg Yàlla, gannaaw bu ñu santee Yàlla, dañuy koy rafetlu ndax poñ bu baax la, ndax ki ñuy dajeel wax dëgg Yàlla am na taxawaay bu baax ci championnat bi. Bu leen fàtte ne moo nu jiitu. Wax dëgg Yàlla tamit adversaire bu de taille dëgg la.
Ak bi les résultats, club bu banlieue bi kon mi ngi ci juróom-ñetteelu place bi, tolloo poñ ak ki nga xam ne moom moo di académicien yi di Dakar Sacré-Cœur, moom mi nekk ci juróom-ñaareelu place bi. Waaye goal average moom la ñuy daal di wuutale. Bu ñu sukkandikoo nag ci Assane Fall di entraîneur bleu blanc wu Dakar Sacré-Cœur, génnee ca stade Alassane Djigo yóbbu fa poñ lu jafe la. Loolu la waral boobu la nul, nul bu koy amal solo la. Ñu teewlu ko moom Assane Fall ci micro Idi Wan.
Ñëw fii Pikine joué ak ñoom, ñu tolloo doole ba ñun ñu war a mën a am yenn situation yoo xam ne war nañ ko mën a concrétiser ci fin du match bi te defuñu ko. Donc dañuy sant Yàlla. Ñëw nañ fi fan yi, suñu taxawaay neexul, mais am nañ fi benn point, dañuy koy jël dem rek jéem a góorgóorlu si yenn
Match yi point moom fu mu ñëwee moom am na solo. Xëy na dañuy bëgg am ñetti, waaye benn boom bu ñëwee moom tamit dañ koy sant borom rek, jéem set nu ñu ko yokkee ci yeneen match yi ñëw. Bu objectif moom changé wul. Fii ñun dañuy former ay xale, di leen jéem a teg, ñu jéem a figuré si différentes équipes nationales yi ak jéem a dem extérieur, tem jéem a tamit seet nu ñu nekkee ci kaw classement bi.
Beneen jogante ba tey bi doon am ci Ligue 1 ca stade Caroline Faye la doon xewee. Stade de Mbour moom mi nga xam ne ma ngay wëy ba tey ci match nul ya, moom club Mbour waa bi nekk ci li nga xam ne moom moo di 11eelu place bi ci championnat bi, daal dinay témbo 1-1 ci diggante mag ka nga xamee ni moom lanterne rouge la, nekk ci mujjanteelu place bi, di ki nga xamee ni moo di CNEPS Excellence. Loolu la waral ci classement bi coppite du am ci podium bi. Jàmbaar mooy féetee kaw ba tey ak 31 points, topp ci Guédiawaye mi am 30 points. Génération Foot nekk ci ñetteelu place bi am 29 points. Moom Dakar Sacré-Cœur ak Pikine, comme niñ ko waxee, tolloo poñ, ku ci nekk am 22 poñ. Ci Ligue 2 itam ñu nga doon wëyal 17e journée bi. Kër Madior tey fekki Amitié, daan ko 3 bal ci dara. Tembo ci diggante AGEL ak US Ouakam, ku ci nekk dugal benn but. Naka noonu ci diggante Duc ak HLM. Loolu la waral ci classement bi jamono Fatick ba tey mooy féetee kaw am 30 points. Amitié mi nga xamee ni kon Kër Madior da koy fekk si daan ko, moom day nekk ci ñaareelu place bi am 28 poñ. US Ouakam ci borom mi tembo ak AGEL 22 poñ lay amee, nekk ci ñetteelu place su championnat bi. Football ba tey moom la ñuy woyal, waaye ca bitim réew nga xamee ni bile week-end moom daanaka du des ci li nga xamee ni moom moo di football Afrique, rawatina bu Sénégal, nga xamee ni Habib Diallo ak Pape Gueye ñoom ci seen club carton rouge la ñuy am. Ñile ñoom amuñu benn yoon ndam, di Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ba ca Nampalys Mendy, ci jamono boo xamee ni Sadio Mané ca Allemagne moom ma ngay amati waat temps de jeu, waaye Boulaye Dia ca Italie bi la yoon dugalul, waaye moom mooy passe. Loolu la waral ñu décrocher point du nul ci seen diggante ak Inter Milan. Week-end des Lions, ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Dañuy doore Tour d'Europe des Lions bi ak réewum France. Strasbourg bu Habib Diallo daal di nërmeelu ci kanamu Lens 2 bal ci 1. Doomu Sénégal bi nag daanaka ci week-end bi la dugalul benn bal. Li gën a yées sax moom la def moo ni dafa jël ñaari carton jaune ci diggante 2 simili kese, diggante Monaco ak Nantes, ku ci nekk dugal sa ñoom moroom ñaari bal, kenn dugalul sa bit. Diggante match bi doxoon club bu Bamba Dieng bu bees bi di Lorient ak clubam bu yàgg ba di Marseille, jóge France wutali Angleterre. Foofu la nag li ñu mën a wax moo di week-end bi neexul ci doomu Sénégal yi. Everton bu Idrissa Gana Gueye dañ ko daan 2 bal ci dara, ñi ko def moo di Manchester United. Leicester bu Nampalys Mendy ñu daan ko ci dëkkam 1 bal ci dara, ñi ko def ñoo di waa Bournemouth. Défaite itam moom la Chelsea am bu Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy. Ñoom nag donte changé nañu li nga xam ni moo di entraîneur, Blues yi ba léegi mënaguñoo am ndam, dañ leen dóor 1 bal ci dara, ñi ko def moo di waa Wolverhampton. Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté daal di déplacé au Aston Villa, nërmeelu fa 2 bal ci dara. Doomu Sénégal bi dafa génn ci ab blessure bi match bi mi-temps we. Tottenham bu Pape Matar Sarr nga xam ni dafa dugg match bi desee 2 simili, daal di am ndam ci diggam ak waa Brighton, door leen 2 bal ci 1. Ci Espagne, ñaari carton rouge le Pape Gueye amagum bi saison bi dooree ba léegi, donte yàggu fa. Carton bu mujj am nag mu ngi xew ci diggante Séville ak Celta Vigo, ku nekk dugal sa boroom ñaari bal. Ci Allemagne nag, Bayern Munich daal di daan Fribourg 1 bal ci dara. Fekkee nag prestation Sadio Mané ñëpp apprécié nañ ko, rawatina coach ki nga xam ne nag moo di Thomas Tuchel. Ñu jeexal ak réewum Italie, Salernitana bu Boulaye Dia daal di décroché li nga xam ni moo di nul seen digg ak waa Inter de Milan. Doomu Sénégal bi nag dugalul, waaye nag bi yoon dafa daal di joxe bal, ñu daal di koy dugal. Égalisation bi nag mu ngi am daanaka bi ñu footballé 90e minute yi.
Gannaaw ñu ngi ca tugal, dañu fay des, rawatina ca Espagne nga xamee ne ñu ngi doon amal fukkeelu bëccëg ak juróom ñett ci diggante Barcelone ak Girona foofee ca Camp Nou. Waaye ñoom ñaari équipe yi dañuy daal di témbo 0-0. Loolu la waral ci classement bi Barcelone coppite du am, ba tey mooy des ci bopp classement bi am 72 points. Real Madrid nekk ci ñaareelu place bi am 59 points, maanaam 13 poñ jamono ji mooy dox ci diggante Blaugrana yi ak Merengue yi. Kon fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, di leen jaajëfal ci ànd gi.
Pape Malick Diaw ñu koy jaajëfal. Waxtaane koor gi ci wàllu reportage, tey ñu leen demal ba diwaanu Njàmbur ak soxna yi nga xamante ni ñooy ñiy nàmpal ci wet genn gi nga ca des jigéen wérul yi ak koor gi léeg-léeg ñu ca bari duñu ko mën. Xalaat ak conseil tukkee ci docteur kii Liman, ku ca ne ci ñoom daal la mu gis bokk na ca ngi sóoraale sa wér-gu-yaram, ndax li ñuy wax bët yanuwul waaye xam na lu bopp attan. Reportage Nafissatou Ndiaye.
Wuri Bella Diallo am ñetti bant, muy xaar ñeenteel bi. Ñu fekk ko muy waxtaan.
Nag ay dëkkandoowam.
Yàlla nattu ma yëpp jigéen làqatu woon mu daj. Waaw, léegi ma toog.
Moom nag mi ngi xamle ni weeru koor gi mënu koo woor, mu bëri loolu lu ko waral.
Instant yi nag woor ma premier jour bi nag moom doon naa jéem a essayer, mais jàllul, parce que bu ma ko defee dama miir ba pare jour daf maa sonal, moo tax ma arrêté ko. Mais quand même nag su ma xëyee du ma lekk daal, lekk bi daal du ma ko mën, heure ndogu rek laay lekk.
Fatoumata mi ngi dëkk quartier Montagne fii ci diwaanu Louga, moom it mi ngi xamle ni mënul woor.
Xam nàmpal bi daa métti, boo xiifee doo mën a nàmpal parce que dangay lekk bu suur sax, boo nàmpalee nga xiifaat, loolu moo tax nàmpal bi moom mënta ànd ak woor. 2 mois la am.
Soxna yi wanu lor wala sax ñiy nàmpal, daanaka ñu woor weer wi mën naa andi ay jafe-jafe ci seen wàllu biirgu yaram, bu ñu sukkandikoo ci infirmière bi di wuyoo ci turu Khady Ndiaye, nekk ca case de santé avancée bu village bu bari jàmm Cissé, nekk ca commune bu Mbéjéen.
Bon, ça dépend rek ci wérgu yaram mu femme bi, ndax nit ki mënoo ko wax bul woor, mënoo ko wax wooral, mais soo xoolee état xam ne elle est bien portante, attan na koor gi, te en plus su dogee mu ngi lekk normal, mu ngi naan ay garabam, sauf bu fekkee ne dafa am yenn traitement yoo xam ne da ko war a suivre, war ta mën a woor. Yow mi koy faj tamit, soo demee ba si biir nga xool ne kii attanul koor bi, mën nga ko ne pour santé doom bi mu ëmb ak moom, mën nga ko wax ne ko arrêté.
Jigéen bu wonee lor ba sax buy nàmpal, bu wóorulee saa bu muccee war naa fay yooyu le boru koor, bu ñu sukkandikoo ci imam Abdoulahat Ndiaye.
Jigéen su nekkee jigéenu wértu, na seet docteuram ba pare. Docteur xool na ko ni ko mënoo woor, su boobaa du mën a woor. Bu demee ba imbi day fay, ndax man kaana minkum maridan aw ala safarin faydatun min ayaamin uxar, loolu la Alxuraan wax ci suratu Baqara. Su fekkee ni da ngeen a feebar ba mënu leen a woor, su ngeen demee ba Yàlla def ngeen tane, da ngeen koy fay.
Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëmmi ndaamal Kajoor ci boppam la yéenekaay yi xëy di paasante. Bokk ci ñoom Le Quotidien mi ñu xamal ne Idrissa Seck tegu na ci kaw raay bi wutali élection présidentielle yi 2024 yi. Li ko ñëpp xamee moom président Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck, mu di signalé gauche jàdd droite ba mu taxaw fay ay lampam, kenn du xam fu mu jëm. Yéenekaay bi nee nañu ca loolee ca la nekk ba léegi, donte sénégalais yi koo ci yee xaaju guddi laaj ko lan mooy yéene Idrissa Seck, mu ne la mooy falu 2024. Taxul ba léegi moom day mbile ji di Idrissa Seck mu waxagum lu leer ci candidature am ci élection présidentielle 2024 yi. Yéenekaay bi dañuy wax ne keroog samedi moom Idrissa Seck woowoon na ñooñam yi cim ndaje mu mu bëggoon a def, tuddee ko ndogu pak, bëggoon ko defee ca piscine olympique, waaye ndaje mu mujjutam ndax préfet bi jox leen autorisation. Terewul nag njiital parti Réew mi tàmbali na ndajalem koppar di campagne collecte de fonds ngir waajal 2024 moom ak i ñooñam. La Tribune nañu Idrissa Seck ba fi mu nekk ne neewul dafay ànd ak Macky Sall 2024, neewul it du ànd ak moom, waaye jamono ji mi ngi nasaka nocci lu mu mën ak di manœuvre ci bépp boor. Ndox mu sedd muy reyi teeñ, Tribune gis na ne muy Idrissa Seck adversaire silencieux bu Macky Sall la ko Tribune tudde. Tribune mi ngi ñuy wax it ne moom Idrissa Seck ak kii di Macky Sall waxtaan na ñoom ñaar ba déggoo ci kawi kàddu, waaye terewul ak féewaloo ci seen diggante dafa yàgg rek, waaye dina am. Ñu am ci xët mu njëkk Source A beneen xibaar bu ñuy xamal ne Idrissa Seck ci siisub mando ca la toog jamono ji, moom ak waa këram yi di parti Réew mi abstention la ñu woote. Abstention googee, Source A ne nañ mi ngi gën a fës keroog ci séminaire bi jigéeni Benn Bokk Yaakaar yi doon def. Ci séminaire ba fële jigéeni Benn Bokk Yaakaar yooyu validé troisième candidature bu Macky Sall bi ñenn ñi di bañ a dégg. Aji Mbergane Kanouté bokk ci jigéeni Benn Bokk Yaakaar yi nii ci xët mu njëkk Source A ci fan yi di ñëw dinañu amal ay yëngu-yëngu ngir sensibiliser jigéen ñi ak jeunes yi, xamal leen njariñu li tax ñu bëgg a dénkaat réew mi président Macky Sall. Falaat Macky Sall 2024 muy muccal Sénégal ci kaw. Kàddu Pape Modou Fall ci xët mu njëkk Les Échos. Directeur de l'emploi, coordonnateur coalition républicaine Sàmm Sunu Réew dolli ci ne Sénégal toll na foo xam ne institution yépp la ñu xotti seen worma, muy ci diine ji, di ci institution sociale yi, institution politique ba ci institution culturelle yi. Pape Modou Fall ne loolu ñëpp war a taxaw xeex ko mu jóge fi. Mu ne pétrole ak gaz bi ñuy dégg ci réew mi tax na ku nekk ngi xinni ko di seet lu mu ca mën a am, muy ci biir réew mi di ci réew yi ñu wër. Mu ne nag am réew bu tollee foofee nga bëgg koo jëlee ci loxo yi mu nekk di ko tegaat ci yeneen loxo, loolu mooy bëgg a dugal réew mi ci guuta. Mountaga Sy, njiital Proton bu Ndakaaru, dañuy wax ci Direct News ne Macky Sall mooy président bu assuré ba noppi di rassuré. Journal bi nañu moom maire bu ay relaaw démbul ci la yëkkati yooyu le kàddu ci émission bu ñu ko invité woon ca télévision nationale. Fa la xamle ne Sénégal résultat gi ñu gis tey, bi ko Macky Sall di tabax gisul pétrole, gisul gaz. Ci crédibilité am, ci crédit Am ak ci rigueuram la ko defee. Yéenekaay bi nañu wax na fay li tax mu jàpp ne président Macky Sall dafa war a wéyal continuer ba weesu 2024. Ministre Mouhamed Ndiaye Rahma ci la Sénégal mu di fa wax ne su déggee ñuy wax waxi candidature président Macky Sall 2024 dafay jaaxle. Li tax ne na mooy débat boobee weesu nañ ko. Fi ñu tollu tembe kay moo di nan la ñu mën a def ba Macky Sall gagné élection présidentielle 2024 yi. La Sénégal mi ko bind dolli nañu ci ne moom ministre Mouhamed Ndiaye Rahma fa mu yëkkate yooyu le kàddu di ca Kaolack, bari na fa ay kilifa diine yu fa nekk, ay maire ak i responsable politique yoo xam ne ñoom ñëpp àndandoo nañu valider candidature président Macky Sall bi. Fu ñu bëgg a dem di ci élection présidentielle yu 2024 yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne société civile bi ci réew mi ñoo ngi ciy liggéey ngir bu ñu ca yeggee mu mën a doon ay élection yu leer te dalum xel. Xel ak xol Walf Quotidien ci ndem si Yàlla Ibrahima Sène bu PIT ci la xëy nekk. Yéenekaay bi xëy di ñu ko tàgge, di ñu xamal ne moom Ibrahima Sène bu PIT génn na àdduna kerak. Walf Quotidien bind ne gauche politique bi ci réew mi ñàkk nañu seen droite. Coowal Amy Ndiaye Gniby, député Massata Samb ak député Mamadou Niang, pënd bi wuréegul. Les Échos mi ngi ñuy xamal ne 17 ci weeru avril ci la ñu war a àtte appel bi ñu defoon ca kanamu cour d'appel. Journal bi nañu bu ñu demee cour d'appel bi dëggal condamné gi ñu leen njëkkoon a condamné ñoom ñaari député yi, fa la ñuy doxee ñàkk seen ndombal tànkal député ci Assemblée nationale.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.